Politiquement parlant, Pape Djibril Fall. Politiquement parlant, c'est mon ami, c'est mon jeune frère. Wax dëgg Yàlla, ku ma respecté la lool. Mais politiquement parlant, mënta politique. Waaw, non, mënta politique. Caay-caay gi politique gu Sénégal laaj, du discours faible la, du discours faible la. Parce que nit ñi dañu amatul temps déglu lu gudd, amatuñu temps déglu lu gàtt. Dañu am temps ngay résumer lépp looy def, lépp looy wax, surtout ci wàllu politique. Loolu benn la. Beneen bi ci des, dafa am genn caay-caay gu politique laaj. Daf ko dese. Beneen bi ci des, yenn saa yi mu mel lu gëlëm sax ci kan lay àndal wala fan lay dem.
Il se cherche comme.
Ñu ngi fàttaliku parti bi mu njëkkoon a àndal ci seen première coalition, te parti bi di ko tuumaal ci këf gi mu këf idées yi ñu amoon ba di ko topp, di ko dénigrer ci média yi. Man mos naa ko xëy défendre Leral TV, défendre ko benn benn défense boo xamante ni bi dama ci ni ñàkk ak waa ji ci ni ma doon traité Pape Djibril Fall. Yëgoon nañu aussi problème am ci wàllu plagiat ak Amsatou Sow Sidibé. Waaw, yu mel noonu ci ndaw lu war a tabax avenir bu dëggal ci wàllu politique, noonu da ngay xam ni des na, des na bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu fekkente ni bi nag xool nga nag nga sa bopp xam ne yow da nga des, da ngay def ni Déthié def.
Moo gën de.
Waaw, da ngay def ni Déthié def. Xam nga ndaamal gosaas.
Yow ca ba ngay mi tànk.
Ndaamal gosaas daa romb xaj ba, xaj bi topp ko, mu ne xaj bi: "Yow amoo xel, demal ci kër buur, xaj yaa nga kër buur." Ñu ñëw ci buur ni ko: "Ndaamal gosaas yow lay xas ba di la tëkkalee ki xaj." Buur woolu ndaamal gosaas ni ko: "Lu tax nga ni xaj yaa nga kër buur?" Mun ko: "Dama xam ni xaj topp ma daa wuurul, ndax man awma sax lu ma añee, te yow lu bon bon di nga añ ba desal ba des ñamu mbaam tuur ko ci mbedd ma. Kon xaj fréquenté sa kër moo gën a wóor ci moom fréquenté ma." Boo nekkee ci politique da amoo doole politique, da ngay xool kiy jiite nga ànd ak moom. Même bu nekkul ànd ak moom à 100% di valider lépp lu mu wax, mais mu nekk àndandoog nda nawle, àndandoog gor, pour nga mën a tabax avenir bu wóor. Parce que gis Xalifa, coow li nag, gis nga 18 millions Sénégal yi fii nekk yépp, 18 millions yi laa la wax de. Kenn ku nekk boo tiimee bool, boo tibbee doo sexal ki ci des, sa gémmiñ nga ko jëmee.
Waaw, sa gémmiñ la jëm de.
Politique dafa am intelligence bàyyi. Loolu mooy orientation may jox à mon jeune frère. Politique dafa am orientation.
Départ bu baax la amoon aussi. Mais malheureusement.
Non, du woon départ bu baax.
Ah oui, parce que ñu bari estimé woon nañ ko quand même.
Waaw kay. Média du politique, Khalifa.
Ok.
Média du politique, Khalifa. Il faut ñu bañ a boole ñaar yooyu. Am bayre ci média, mën a wax ci média, mën a def discours, mën a def ay leçons de motivation, mën a ñaax ndaw mu liggéey. Nga teg Mansour Diop tey ci benn public mu wax ba noppi, bu texee mu foog ni public bi yëpp bu ñuy voté moom la ñuy voté, ndax na boppam de.
Ak pertinent.
Ah non, du ñu benn. Mansour, tu es pertinent. Mansour, tu es pertinent. Mansour, ok. Mansour foog ni ñu toog ci place bi yëpp moom la ñuy voteel. Njuumte la de. Non, njuumte la. Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul de. Nañu xool avenir politique bu dëgër bu ñu bàyyi ci xel.